Salaamaaleykum wa rahmatullah, les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Tey rek damay ñëw si focus bi, delloo si patriotes yi, wax leen ne leen patriote bu nekk da ngay bëggee Pastef, di bëggee le président Ousmane Sonko, dellul wax alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla, ndax Yàlla leeral na lépp. Le président Ousmane Sonko mu ngi si biir kaso bi. Nekkam si biir kaso bi noonu, sant Yàlla kese la, ndax tey lii xew nii, boo ñëwee si li xew si kaaw kii nga xamante ni moom mooy Maimouna Ndour Faye, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko, parce que ñun dama yàgg naa ko wax, nee naa Pastef amul bandi, amul criminel, amul reykatu nit. Wante damay ñaan Yàlla, di ñaan Sénégal, di ñaan autorité yu Sénégal, Macky Sall jeexal na, na enquête bi leer. Kan moo agressé Maimouna Ndour Faye? Waaye kan moo agressé Mariama Sagna? Waaye kan moo rey tamit Adja Diallo sa Ngor, nga xam ne dañ koo rey, dugal ko ci saako ci géej gi ci ndigalu Antoine Diome? Dañoo soxla enquête yooyu yëpp leer. Waaye dañoo soxla tamit sa Ngor ba tey ki ñuy wax Mariam Gueye, dañ koo rey, torturer ko ba mu dee, parce que li ñuy teg jigéen ñi dafa ëpp. Te lépp lu ñuy def ci Sénégal ci ñaawteef, muy nguur gi ne fi, jigéen lay jiital. Jalal na leen ñu dem agressé ñoom Maimouna Ndour Faye pour rek situation toxal ay élection, jox ñu date, parce que ay bandi lañu. Mariama Sagna, président Ousmane Sonko daa dem def meeting, wax ak moom, ba mu fa jéekoo lañ ko rey. Ba tey amuñu lu leer. Dañoo soxla nag enquête ak lépp leer ci mbiru Maimouna Ndour Faye mii nga xamante ni dafa def émission, ñu agressé ko, jam ko paaka, bëggoon a yóbbu bakkanam, comme ni ñu def Mariama Sagna. Waaye noonu lañ ko soxlaa ci ki nga xamante ni mooy Adja Diallo sa Ngor, nga xam ne waa Ngor dañ doon xeex seen àq ak seen yelleef, ñu jàpp ko, rey ko ci biir géej gi, def ko ci saako, ak ki nga xamante ni moom mooy Mariam Gueye. Ñoom ñëpp dañoo soxla seen enquête. Kii nga xamante ni moom mooy Alaaji Faal sa Ngor ba tey dañ koo jàpp, torturer ko, ba démb la faatu, démb la ko Yàlla jël bakkanam, te kenn deful ko ku dul nguuru Macky Sall. Dañoo soxla lépp loo xam te ñaawteef la, nga xam ne rey nañ leen si lii nga xamante ni moom mooy 12 ans wu nguuru banditisme bii nekk fii nii di nguuru Macky Sall. Dañoo soxla ay leeral ak ay enquête. Li tax nag ma ne patriotes yi nañ war a sant Yàlla mooy jël nañ leen, def leen ay terroristes, tuddee leen ko, dugal leen si biir kaso bi, ñii ñàkk seen liggéey, ñii seen say tas, ñii ñu duma leen, torturer leen, ñu mel ne ay kaaw Pape Abdoulaye Touré ak ñu dul jeex si biir kaso bi, ñu xëy génne leen ne defoo leen dara. Loolu moo leen di wan ne ay bandi, ay Farba Ngom ak ñoom seen ñu mel noonu ñoo nekk biir Sénégal, ay Antoine Diome, ay Ismaïla Madior Fall, ay Moustapha Diakhaté. Ñooñu bépp ñaawteef capable nañ pour def ko, parce que wa yàgg naa leen ko wax, Macky Sall yàgg na jël sax ay opposants, yónni leen ne leen dem leen ngeen jaxasoo ak opposition bi, di ma saaga, di ma attaqué, di def lu ñaaw. Su ko defee loolu day indi contraire, nga xam ne day jaxase game bi. Kooku mooy Macky Sall, comme ni mu ko defee ci presse bi, daan jël ay journalistes di leen fay. Mbiru Adji Sarr, bu leen ko fàtte, émission bu nekk 250 000 lañ daan fay bàjjenu Adji Sarr yooyu noonu. Pour journaliste bi 500 000, ki nga xamante ni moom mooy dem pour def émission bi, pour def wax wax ju bonam, 250 000. Loolu waxoon nañ ci jamono boobu, daawuñ ñu bàyyi, ñu bëri daawuñ ñu bàyyi xel lépp ci continuer toog ci pouvoir bi. Tey Yàlla këpp na lépp. Dañoo soxla nag ay leeral ak enquête, lépp lu mas a jaar ci Sénégal. Gis ngeen tey ñoom ñooñu def ñaawteef googu ne dañuy ñëw def ay woote benn loi boo xam ne loi amnistie pour ñu bàyyi setal ñëpp. Ñooñu ñoo fi nekk ba léegi di def. Am réew, police, gendarmerie du pour tali, police ak gendarmerie du pour circulation. Pour lan la? Pour sécuriser askan wi. Kon dañoo soxla enquête yooyu yëpp leer. Ñaawteef yi di am yëpp, c'est gouvernement Macky Sall. Ñaawteef yi di am yëpp, Macky Sall mooy bàyyi ji. Li fi dee yëpp, barki démb quatre personnes dee nañ ci kàddoom, moo génn ne day toxal ay élection. Loolu ci noddoom lay tege. Kon loolu lañ soxla ay leeral. Ma ne justice pour leeral bakkan yi rot yëpp. Maimouna Ndour Faye, justice pour yow. Mariama Sagna, justice pour yow. Adja Diallo bu Ngor, justice pour moom. Mariam Gueye. Président Ousmane Sonko nag moom, ñun dañuy doole di wax rek alhamdulilah, di la ñaanal Yàlla, di dolli di sant Yàlla, ndax Yàlla mi la nattoo nga ne ci kaso bi. Tey boo nekkoon ci biti, lépp lu mas a ñaaw bi ngay ne ci biti, dañ naan Pastef, dañ naan Ousmane Sonko. Waaye yow yëgoo lu xew, dañ laa jël denc la, nëbb la jant bi ba pare ñuy continuer def seen ñaawteef. Yàlla moo leen di won yaay kan. Xam nañ yaay kan de, dañoo bañ. Waaye nu ñuy gën a soree, muy gën a leer. Ousmane Sonko, chaque jour àjjuma la si moom, chaque jour bis bu màgg la si moom, macha Allah. Chaque jour muy gën a yokku, mais du wàññeeku. Chaque jour dëggam di gën a feeñ, lépp dina leer incha Allah. Yàlla du fay mukk fen bàyyi dëgg. Sama gars yi, nañu focus ci l'essentiel bi te dem élection. Ñi génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñi nga xam dañ leen a blessé, ñi nga xam dañ leen a dugal ci kaso yi ba seen kër tas, def leen lu métti, Yàlla na leen Yàlla leeral ci seen kanam. Yéen ñëpp ñu ngi leen di encouragé, di leen wax ne leen wallahi lancim Yàlla du leen seetaan, te xam ngeen loolu yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, maa ngi leen siyaar baax, di masawu nag Maimouna Ndour Faye, mais ci 7TV agression boobu dal ci kawam, ndax wax dëgg Yàlla nit moom waree su ko torturer, waree su ko def lu defut, ak fu yëf yi mën a jóge de. Man ñaawlu naa ko wax dëgg Yàlla, di ñaani suñu Borom yëkkati ko ci jàmm ba mu delluwaat cab liggéeyam. Waaye nag ñaawlu naa loolu ñii ci wadd di wax bi mu xewee léegi, te li ñuy wax dara leeru leen ci. Dégg naa ko mel ni Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne, ñooñu moom xam nga ne ñoo Maimouna Ndour ñoo bokk camp, ñoo bokk domaine, ñoo bokk aw doxin. Waaye ginnaaw yéen ñaar ñi moom bokk ngeen ñi fi dàq wax réew mi am na justice, réew mi am na ñu yor wàllum àtte, da ngeen war ne nojj toog. Waaw, nojj rek toog diglu ba xam lu buñ ko toppee danañ xam ku ko def ak fu mu jóge. Bari nañu ci wax nag, seen kàddu yi ñuy wax yëpp ñi ngi am ñuy tuumaal ci ay kàddu. Waaw, daanaka rek yéen nit Pastef yi ngeen bëgg a tuumaal ci li xew, te da ngeen war a bàyyi bañ àtte ko daal. Président bi dégg naa def na tweet la xuma di ci wax di ko ñaawlu, man ak dégluwuma ko, mais sañ na ko ndax mooy président. Waaye ñi fi faatu bari na de, sëñ bi. Waaw, ñu agressé yow, dégg naa Cheikh Yérim ngay ñaawlu agressé jigéen nag, naan ab xaj sax boo gisoon baw. Loolu du dëgg de. Ab xaj moom, góor gu ñu agressé, jigéen gu ñu agressé, amut différence ci baw ga, loolu du dëgg. Beneen bi mooy Mariama Sagna, xanaa du jigéen? Biñ ko rayee fii, yéen ñaar waxu leen, président bi waxut day agressé góoru Pastef, paawu Pastef biñ agressé Kër Massar ba mu faatu, mbokkum Birame Souleye moom tiwetu jógewut ci Macky Sall. Yéen ñaar ñooñu waxu leen ci woon, lu tax waxu leen woon? Ñeen rayoon, ñeen rey ñu baree ci manifestation yi, lu tax waxu leen ci? Étudiant bi faatu woon université bu yàggut fële Gaston Berger ci manifestation yu yàggut yi, lu tax waxu leen ci? Agressé wu Ndam Mbodj fii ay bal teel teel, lu tax waxu leen? Nit a leen ñor wala ki ngeen faral leen ñor? Loolu laa bëgg a xam. Bàyyi leen li ngeen def waay, yéene mukk ko nag, Yàlla na yoon feeñal dëgg, mais da ngeen ci teel a wax ba noppi seen kàddu da ngeen ci jiñaate. Maimouna Ndour Faye moom dong du fi sénégalais, dégg nga liñ ko def nii, yéene ma ko, mais def nañ fi Sénégal yu bari, ngeen ni cell waxu leen ci. Bàyyi leen li ngeen def naa fe.
Man de photo bi ñuy partagé, ñu ne kii la, bëgguma sax tudd turam, intéressé wu ma. Ñu ne dañ koo agressé, gëwuma ko, ay duuli neen la, parce que ñoom ci manipulation rek lañ dëkkee. Amaana nag coow lee tax mu def bësam boobu, parce que xam na ne yàgg-yàgg nguur gi mu langaamu dafiy jóge, te moom dafa yore société am, bëgg mu dox, te askan bi ñoo koy doxal. Kon nag gars yi tey leen, bu ñu kenn sonal. Fi mu ne nii taluñu agression wu kenn. Li ñu tal mooy suñu doom yi nekk ci prison yi, li ñu tal mooy suñu élection yi, li ñu tal mooy suñu doom yi ñu rey, ñoon lañ tal. Waaye taluñu ay doomi xaraam yi nga xamante ne ñoo jàppale nguur gi mu àgg fii mu àgg ba pare, ñuy génnewaat ay yeneen wax yoo xam ne pour bëgg ñun ñu topp leen. Comme ñoom mbirum manipulation moom dañ koo mën, te ñu nit dañoo mën a toppaate, al toppe lañu. Buñ ci bàyyi xel, ndax ñaari tee yi bokkul.
Naby Vision.
Dama njëkk a dugal vidéo ñu.